Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, cheikh internet Feeling Dakar. Comme ni ñu tàmmee saa su nekk rek di leen ko defal caay waxtu bi jot rek, ànd ak yéen seen biir émission bi tudd Aar bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang yi Seydina Mohamed salaatu alayhi wa sallam, seydi kaw ne ni waa Ali Michoudi. Maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xam te moom mooy sam papa, di ko ñaanal saa su ne rek Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram. Kii di sama yaay itamit duma ko fàtte, maa ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, moom ak bépp yaay rek. Ndeysaan, ñu ngi leen di ñaanal te Yàlla taas ñu itamit ci seen barkeel. Di nuyu kilifa diina, kilifa aada, di sàkk su ñoom ñaan saa su nekk te di leen ñaanal. Ñi nekk ci hôpitaux yi itamit duñu leen fàtte, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp ñu mën a dellu seen njaboot. Ñi nga xamante ni itamit ñoom la caabi féete gannaaw, ñoom tamit suñu xel ñu ngi si ñoom saa su nekk. Ay ca mi ngi doon ñëwaat nañ seen biir émission bi nga xamante ni moom moo tudd Aar bi. Aar bi nag tey dafa invité ki nga xam ne c'est une grande dame, une dame de culture, ki nga xamante ni li ma leen di wax saa su ne rek, ma ne leen dañuy yaakaar que ni artistes yi mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ci télé yi wala ñoom la ñuy gis ci réseaux sociaux yi, alors que artistes yi ñu ngi seen biir kër yi toog. Te ñun defe naa ni art bi loolu lañ fi nekkee, di luqati ak di génnee artistes yi nga xam ni bon, bu fekkee ni xam nañ leen aussi ni ñu leen waroon xamee dëgg dëgg dëgg, xamee wuñu leen noonu. Tey nag ñu invité une grande dame, comme ni ma koy waxee rek, ki nga xamante ne moom mooy Aïda Bin Bin. Jaar fu ne nag, défilé na, defar na ay fer jaay, ah, nekk na monitrice, ah, nekk na aussi animatrice. Macha Allah, defe naa ni comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, loo xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Donc dama koy bàyyi moom mu nuyoo, en même temps ñu waxtaan, moom mu wax leen moom mooy kan. Aïda Bin Bin, waa internet yëpp ñu ngi lay, internet Feeling Dakar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ange billah, bismillah, inna wali yàlla. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant.
Fay nañ la.
Khady, maa ngi lay nuyu bu baax. Khady Belmer.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la.
Di la sant, di la gërëm ci invitation bi. Ah, di nuyu nag sama cliente yi, di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Képp ku may seetaan rek, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la tatagal, di la jox sa yéeguwaay. Macha Allah.
Alors mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee rek, art bi moom bàyyiwul képp koo xam ne rek yaa ngi ci art, parce que art weesuwul wax dëgg Yàlla nga toog sa kër, ut sa per, ut sa fil, ut say bagage, say ñama-ñama, say koromoñolol, defar ba mu baax ba nit su ko gisee bëgg ko, jënd ko wala mu apprécier ko. Donc kooku c'est de l'art, te ñooñu dañu mat a bàyyi xel, ñu mel ni ñoom Aïda Bin Bin. Aïda Bin Bin, art, ci art la ñuy njëkk a dugg mën ak yow avant ñu dem ci défilé beeg yooyu. Art bi naka la dikkee ci yow?
Khady, laaj nga ma loo xam ne macha Allah. Ndax art bi nu mu duggee ci man, dama nekkoon mannequin. Foofu laay njëkkee ba pare. Nekkoon mannequin di défilé. Nekk Blaise Senghor di fecc ballet. Ñu may jàngal foofu défilé. Ku ñuy wax Babacar Ndiaye. L'homme aux yeux bleus.
Babacar Ndiaye.
Sama càmmiñ loolu borom Bët yu bleu yi bi fi nekkoon, sama càmmiñ loolu, maa ngi koy nuyu de passage.
Waaw. Borom bët yu bleu yi fi nekkoon.
Babou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xale yu jigéen ñu ngi koy apprécier naan nit ku baax la woon. ku mënoon def teraanga, ku mënoon dimbali ay nit.
Ouais, ba léegi xoolal. Ku yor nopp garmi du déglu, du dégg lu bon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Booy wax lu bon sax day jóg romb la dem sa yoon.
Ci njaayeen lu raar.
Ci njaayeen. Macha Allah.
Ci njaayeen lu raar.
Ku baax, ku baax nag. Kooku dugal ma ci milieu mannequinat bi. Ma nekk mannequin, défilé, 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 mu wone la man nag gor yu baax yu bari.
Ndeysaan.
Tey jii su ma demee ba siiw bu baax a baax a baax ci milieu mannequinat bi, c'est grâce à Babacar Ndiaye.
D'accord.
Donc ma daal di pare, ñu takk ma. Biñ ma takkee, sama jëkkër bëggul woon affaire yooyu rek, xam nga góor ñi. Ah, ma nekk centre, jàng ba am sama diplôme. Nekk monitrice. Liñ may fay doyuma. Tuuti ma arrêté. Ni ma commencé art bi, 1000 francs laa commencé, 200.
200.
Fil de pêche.
Waaw.
Léegi sax dafa yokku, 1000 francs lay jar. Ça coûtait autant, 750.
Ndeysaan.
Bu ndaw bi 350. Ma jënd 1000 francs yooyu, ma jënd ci ñaari fil de pêche. Ràbb ci sër yu doy waar.
Ndeysaan.
Teg, ràbbaat beneen sër. Teg, muy ñeenti sër. Ah, Collé Ardo Sow am benn défilé bu mu doon def.
Collé Ardo.
Voilà, y avait tous les stylistes. Bof, kenn moo ci sama xarit, doon ci sama doomu ndey, Muy Angélique Diédhiou, la création, maa ngi koy nuyu de passage. moom tamit.
Angélique Waaw, ñu koy nuyu.
Donc mu nekk en manque ay tenue, ndax elle était malade, génn hôpital, ñu ne ko défilé bi dafa jot, mu manqué ko ay tenue. Mu ne ma: "Aïda, pourquoi pas nga indi sa bagage yi ñu défilé ci tuuti?" Ma ne ko: "Ah, est-ce que du nekk du vulgaire trop?" Mu ne ma: "Non, doon on va essayer."
Ay sër.
Ay sër.
Sëru fil de pêche.
Sëru fil de pêche. Xale yi jiital cuissard. Ñu woddoo sër yi, jël châle yu ma ràbb, takk ko seen dënn, na ko ci ginnaaw.
Comme soutien.
Comme soutien. Muy juróomi tenue. Xale yi défilé. Xale yi ba ñu défilé ba pare. Couleur boobu daf ma frappé ba tey. Xadi, maa ngi lay gërëm, ndax yaa ngi ma toogloo ci couleur boo xam ne moom laa commencé, muy gris.
Gris, hasard amul.
Gris laa commencé.
Ndeysaan.
Ma ne gris bi dafa lëndëm, mu ne ma lëndëmul, ma def ci tuuti argenté. Bi mu ko biñ ko am na, bof, je vais pas citer de nom. Mannequin yi ko soloon. Ñeenti mannequin sol ko.
Ñeent wala juróom?
Juróomeel bi, xaaral. Ñeenti mannequin sol ko. Ñeenti mannequin yi bañ ko solee, ñu jaar dem, jaaraat dem, juróomeel bi xawoon ñu réer, ñu dem bay waaj a pare, góor moo jël sër bi, takk ko ci mbagg mi. Takk ko ci mbagg mi, ñu solal ko pantalon. Takkal ko benn sër bi fii, def ci na mu génn défilé. Mais yëf yi jaar yoon. Xadi, man ba góor ba génne, man dama tiit.
Déedéet.
Mais yëf yi même Alphadi dafa jug tàccu.
Ndeysaan, ndeysaan, c'est de l'art.
C'est de l'art.
C'est de l'art, dafa aare loolu.
Point ananas laa ko defoon.
Ndeysaan.
Donc mu génnee. Foofu laa ko jaay.
Macha Allah.
À des prix. Temps yooyu 50 000 xaalis la. En 92 xaalis la. Muy juróomi sër, muy ñaata? 50 000 juróomi yoon ñaata la?
Laa ilaha illallah, konteel ma ko yow, sama comptable bu ñaawul boobu, ana nga baru saw, konteel ma loolu.
Mu bari lool ci man, ma génn xool xaalis bi, xoolaat ko, xoolaat ko. Bi ma ñibbee, ma wan ko sama yaay, sama yaay ñaan ci ne ma barki sëñ Babacar day barkeel.
Ndeysaan, macha Allah.
Ma daal di jël xaalis bi, jël 50 000 yi wàcc sama kër. Jël 100 wala 75 wala dara, daw jënd lépp fil de pêche, ma mel ni ko dof. Damay ràbb ba 3 heures du matin Chaque jour.
jar na ko. Jar na ko.
Chaque jour ba 3 heures du matin laay ba mujj gi sama bopp bi di metti. Ma commencé nag, nit ñi di ma xam tuuti tuuti, mais nag xam nga booy soog a dugg ci aar yu ndaw yooyu, aar noonu day am ñoo xam ne dañ lay jéem a suul, di jël sa bagage.
Xeebuñu dara de. Sénégal laa lay tuddal de. Xeebuñu dara.
Di jël say bagage, di sous-traité, di la joggi. Sër booy jaayee 1000, ñoom ñu jël ko dem jaayee ko 10 000.
Ndëgg sërëx. Dëgg sërëx lañ lay la defal.
Mais loolu pour lan?
Waaw, mais ñaan ak soxor ak iñeñeñe.
Waaye yàlla nañu Yàlla jàppale. Sama yaay dafa ma booleeg sëñ Babacar.
Yàlla ñuy aar.
Sama yaay, sëñ Babacar la ma bàyyeel.
Ndeysaan.
Moo may gunge nag ba léegi. Moo may gunge ba tey, macha Allah.
Bàyyi naa la Quoi, borom bare bone.
Bàyyi naa ma ak borom carré, borom bonnet carré bi.
Bonnet carré.
Macha Allah, foofu daal la sama aar juddoo. Ba léegi nag, macha Allah, maa ngi ci. Yu jaañ moo ma tuddee Aïda Bin Bin, dem si Yàlla si.
Waaw, loolu moom après dinañ ci ñëw quoi. Defe naa ni Foog ñu laaj la Aïda Bin Bin bi fan la jógee, parce que am na sénégalais ñu ngi naan la Aïda Bin Bin.
Incha Allah.
Mais tubaab bi aussi dama dégg ñu naan Aïda Bin Bin.
Macha Allah.
Loolu tam nañ si ñëw ci kanam. Alors léegi ci défilé bi laa bëggoon ñu wax ci tuuti, parce que défilé, am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii bëgg ñu bàyyi seen doom muy défilé, ndax yiñ ciy dégg. Yow mi nga xam ni par exemple tey mun naa ne su ma ne même boo nekkul mère aussi, défilé nga ba pàyyi, yaa ngi gis say ay doom yoo xam ne instant bi ñu ngi défilé. Lan moo ci nekkoon lu garaaw loolu ñu daan tax ñuy bañ xale yi défilé?
Au fait, Khady, boo gisee parents yi daaw ñu woon bàyyi temps yooyu seen doom yi di défilé. De défilé bi dafa doyoon waar, boo amul xel tuuti rek ñu këf la.
Comme lan lañ bëgg xam ci biir?
Am na yoo xam ne kenn mënu ko wax. Man de ma part, am na yoo xam ne mënuma ko wax, parce que da ngay tàggu sa yaay, sa yaay bàyyi la, wóolu la, nga dem défilé. Nga am ful la nag dem défilé. Mais nga dem, tentation bi, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy seetaan. Ñoo xam ne dañu ñëw pour seetaan, dafa am ñoo xam ne ñëwuñu pour seetaan, dañu ñëw pour këf doomu jàmbur yóbbu.
Ci défilé bi.
Ci défilé bi. Yow nag boo ci amul fulla lool.
Mais yóbbu bi, lu ñu lay doyee, dañ lay enlever, dañ lay sàcc yóbbu la?
Non.
Wala lan la?
Sàccuñu la.
Lan la? Boo nee yóbbu rek, c'est un peu vague.
Dañuy Dañ lay ëlbati.
Maanaam?
Ngay def naka su dul noonu daal.
Waaw, ngay def naka su dul noonu. Yëfi daal dafa doy waar, mais nag boo ci amee fulla ak fayda, da ngay dem. Te man Babacar Ndiaye daan na wax ci sama nopp bi: "Aïda, teint bi nga am rafet na, am nga élancé nga, am nga fulla, am nga fayda, boo góorgóorloo kenn du la wëlbati." Et maa ngi ko ciy gërëm di ko sant.
Ndeysaan.
Ndax léeg-léeg nga défilé ba pare, di génn di dem, am ku ñëw jox la benn feuille, ñu bind ci numéro.
Pour nga woo ko. Mais est-ce que daf la gis ak bëgg la rek, am envie xamante ak yow?
Waaw, mun na am aussi. Am na am ñi ma ci man, ñi ma ci jot a xam ñëpp dañu am envie xamanteeg man. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy wax naan la: "Waaw, dama la bëgg a yóbbu France, dama la bëgg a yóbbu extérieur, fii boo fi toogee doo avancer, mais léegi dama lay jox rendez-vous, wane la laak promoteur bi la war a yóbbu seen xaw ma la nag lan. Ngeen ñëw ngeen daje hôtel Indépendance." J'ai pas compris.
Hôtel ay chambre fa ne.
Ay chambre, jërëjëf.
Mais Aïda, su ma soñoon aussi, xam nga danga ñuy tojal, parce que xam nga rek am na ñoo xam ne dégguñu olof, dégguñu tubaab. Faaw nga wax vraiment vraiment leen moo nekk ci biir de. Non, dañuy waxtaan. Faaw nga, parce que man gis naa ñoo xam ne sama ay xarit yoo xam ne seeni ay doom dañu bëgg a défilé. Mais dañ leen tere parce que ñu ne non non, loolu ku koy def da ngay jaay sa bopp, Mais Aïda, yow mi nga xam ne jot nga si jaar, xam nga am na am nga ci tuuti expérience, loo ñu dimbali ngir Yàlla pour xam nga lu tax nga koy def.
da ngay jaay. Merci.
Pour dimbali par exemple xale yi nga xam ne dañu si bëgg a dugg ak mère yi nga xam ne ñu ngi empêcher seen doom ñu dem def, alors que liggéey la.
Comme nañ leen bàyyi ñu liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey. Ndax léegi troisième millénaire la ñu ne, xale yi ils sont tellement intelligents.
Bu njëkk ku ñu nax léegi voilà yaa
Mais ku ñu nax daf la neex. Xale yi ils sont très intelligents, trop même. Boo moytul sax yow ñu jaay la.
Voilà, merci, loolu laa bëgg a dégg, nga encouragé leen aussi.
Boo moytul yow ñu jaay la, ndax dañu am fulla, am fayda, di xam fu ñuy teg seen tànk. Loo leen man au début am na temps yoo xam ne dañu bëggoon ma théâtre, am na temps yoo xam ne dañu bëggoon ma dugg ci milieu artistique beeg yooyu théâtre. Mais sama yaay da daan am ku ñëw di yàq xolam: "Ay, boo ko bàyyee da ñàkk sa doom."
Ndeysaan, théâtre bi tamit. Mais est-ce que xam nga ne domaine yëpp la? Ça dépend rek yow ci li nga xam ne moo la tax a jóg. Yow sa bopp yaay am fulla, yow sa bopp yaay am fayda, xam li nga bàyyi sa ginnaaw, xam li lay xaar.
Merci.
Xam yaay kan, xam man nee naa à chaque fois su ma naree def lu bon wala ma nar a wax lu bon, su ma xalaatee sama yaay, xalaat sama papa rek, da ngay bàyyiwaat lépp.
Fa nga bokk. Macha Allah.
Parce que nit ku nekk dafa war a daw doomu diw. Doomu diw, nit ku nekk da koo war a sàmm. Aïda, ci défilé bi bala ñuy resté ba tey man ak yow, à peu près ak sa âge, ñan nga tolloo woon jamono ak ñan nga jot a défilé fii Sénégal, ak tam est-ce que mës nga dem extérieur défilé ji, mës nga ci voyager?
Voyage bi moom musuma ko def ndax j'avais une maman très difficile, trop compliquée. Parce que moom day déglu rek nit ñi. Maa dégg ñu naan défilé bi baaxul, da nga ciy jaay sa Da ngay xaw ma lan.
Comme li ma lay wax nii rek, waaw.
Pour te dire, wax benn anecdote, jour bi sama passeport génnee, Ousmane Noël Cissé war ma yóbbu. Ma war a ànd ak ndeysaan dem si Yàlla si Issa Niang.
Issa, maman Issa.
Waaw, ñu waroon def benn genre sketch ak Babacar Ndiaye. Jouer fa sketch, bale fecc, daal di pare terminer ko par défilé. Biennale bi la tombé loon.
Biennale des arts.
Des arts. Mais dafa am ku ma séen ñu may jox sama passeport, bureau des passeports ville. Man avant may egsi, sama yaay.
Moom jiitu na la.
Wax bi jiitu na ma.
Ndawal guddi.
Naan ko passeport.
Ñoo gaaw.
Moytul sa doom ji, bu demee da nga perte ko. Ah, te xam nga yaay ak doom rek.
Billaay ndeysaan.
Doo dem fenn. Toogal nangam nangam. Même publicité yi da ngay def sax ñu bëgg a yàq sax sa der ci te mère yi au début dañu ragaloon. Xam nga boobu am na.
Dañoo ragaloon gàcce, waaye léegi lii.
Waaye léegi.
Non.
Bu démb doon tey, man heure bi, wallaahi azim xadi, man du ma fekk Sénégal.
Ndeysaan, macha Allah.
Sama visa Belgique génn na ñaari yoon. Sama yaay ne ma: "Sekk, doo dem fenn.
Ndeysaan, des na.
Yow yaa ma war a suul fii ngay toog, waroo dem." Te looloo am.
Ndeysaan.
Kon nag dégg waajur yi am na benn côté yoo xam ne dañ daan tere seen doom loo xam ne daf leen di gaañ. Du leen gaañ, dina leen gaañ, je sais pas. Peut-être man léeg-léeg su ma nekkoon xale bu dëgër bopp am fit.
Demoon nga.
Dem naa. Yàgg Na.
Bari na fi.
Mais man ba sama yaay ba muy dee dama ko ragal.
Ñu fi tukki te tàggoo ñu bari na.
Sama yaay ba muy dee laa la wax de.
Ndeysaan.
Dama ko ragal.
Ndeysaan, waaw.
Ñemewu ma ko. Xale yi léegi ni ñuy def ba wax ba def la ni ba ne man dama ragal. Man sama yaay bu ma daan xool, elle était une couturière.
Daan ñawal ay Annette Mbaye d'Erneville, moo leen daan ñawal.
Annette Mbaye moom lañ tuddee hôpital bi nekk Wakam. Annette Mbaye d'Erneville.
Voilà.
Ndeysaan.
Sama benn maam la doon sëyal. Ah, bañ ko ba moo leen daan ñawal, di ñawal gouvernement PS ñu bari sax. Sama yaay ci machine am la daan wax ak man.
Ndeysaan.
Machine am. Bu ma amee copine bu ma àndal, du ma ne copine de, su ma amee sama waa classe yi ma àndal, moom Point E laa doon jàngee, école Point E. Su ma amee sama waa classe yu ma àndal ba dugg si ci biir kër gi, sama yaay bu xoolee ñooñu, machine bi lay wax ak man kër.
Fa lay fa lay Manifesté.
Barke sëñ Babacar. Ma ne nii xool ko, mu xool ma ci seetu bi, am lu geste bu mu def. Xam naa li ma wax.
Waaw, nga ne leen ñëw leen ñibbi ndànk.
Mais léegi loolu amatul.
Ab lan? Déedéet.
Amatul. Da ngay wax ak sa doom sa mu taxaw fee ca ginnaaw naan la dégguma li nga wax.
Daf la dul may sax foo waxee ak moom li gën a dee ba balaa càng mu téye takk bi. Bi lay takk wala mu téye téléphone am.
Merci.
Waaw.
Ci sous région bi may woowee Benben nag. Sama xaritu sous région yi nga xam ne dama fa bari ay clients.
Ndeysaan, waaw, tubaab bi lay woowee ay Bamba.
Tubaab yi, waa Burkina, waa Gambie. Ñoom daal, togolais yi, clientes yooyu sax laa ëpp que sénégalaises yi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Dëgg la.
Donc tur bi mi ngi jóge ci Yu Diagne.
Ci yu Jaañ, ndeysaan.
Yu Diagne ak Samb.
Moom tam bëri na ay xale yu mu encadré.
Am na xale yu mu mës a te ku mu mës a encadré.
Nga dem.
Da ngay dem, ndax ci fulla ak fayda la ko def, moo ko rakkam.
Dëgg la, ndeysaan. Mais yu Jaañ moom moo yoroon ay temps ñoom Khadija si bi nekkoon jabaru Demba Jandam si yàlla si.
Waaw, man défilé naa ak Khadija.
Ak kan?
Te ba léegi sama xarit la.
Ndeysaan.
Défilé naa ak Khadija, ñoom Nabou Seynabou Faye. Xam nga da booy jëm mag da ngay fàtte yu bari. Am na ñu bari ñu ma défilé.
Collé Arda Sow aussi mës nga liggéey ak moom.
Bien sûr, défilé naa ci Collé, défilé naa ci Tula Création, défilé naa Binta Salsao.
Binta Salsao.
Voilà, Binta Salsao. Amoon na rak doomam boo xam ne ñoo daan défilé.
Xamoon nga Bébé Ndiaye?
Ay yow tamit. Bébé Ndiaye.
Mës nga défilé Bébé Ndiaye?
Benn yoon.
Ndeysaan.
Grâce à Babacar Ndiaye, son frère.
C'est son frère.
C'est son frère.
Ndeysaan, ah oui.
Doom bàjjan, doom nijaay lañu.
Ndeysaan.
Falaa xamee bébé. Suñ daan am spectacle kër ñoom bébé la ñuy dem lekk ba suur pare, Babacar solal ñu ne nii ngay def, nii ngay def, Aïda demal dagg sa karaw, tent ko, defal nii, defal nii. Gis nga benn.
Waa benn coiffure.
Benn coiffure. Ñun la njëkk daggal suñu karaw.
Ndeysaan.
Ñun la njëkk a tent, ñun la njëkk a defal loolu, ñun la njëkk a pooseel wey yooyu nga xam ne dañ koy dina am ci yow un an 6 mois du dañ ci sa loxo.
Ok, mooy rajo bi.
Rajo bi moo ñu ko daan defal.
Ndeysaan.
Donc Bébé Ndiaye këram dañ fa daan dem. Macha Allah, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, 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 ak suñu yaay jooju Aminata Diop, ndeysaan, muy mère bu baax.
Baax.
Mère bu yaatal ñëpp, di yaayu Baba Amdi ak yaayu Rama Ndiaye.
Macha Allah, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Rama baaxoon ba dee, ñoo bokkoon classe.
Ndeysaan.
École franco arabe. Macha Allah, mu doonoon ku baax, ku bëggoon nit. Ba léegi dafa bëgg nit.
Waaw.
Ba léegi gëj nañu gisee, mais ba léegi elle est joviale, franchement parler. Kon nag sama carrière défilé ci Babou Ndiaye la commencé.
Ndeysaan.
Ñu koy wax ñun Babou Ndiaye.
Babou Ndiaye.
Macha Allah.
Macha Allah. Léegi bi nga nekkee monitrice. Monitrice bi aussi, lan moo la ci dugaloon?
Ah, monitrice, dama dem bàyyi jàng. Ma bàyyi jàng parce que xel mi neexul woon trop ci jàng bi.
Daa meloon ni man sem classe gor ñi.
Quatrième secondaire laa bàyyee te yeggalew ma sax quatrième bi ndax bët yu bon. Chaque jour hôpital, dem ñëw, bët yu bon, mënuma gis dara. Sama yaay na ma toogal ci kër gi, ma daal di toog. Mu ne ma léegi dama nga def centre. Ma def centre, def fa 3 ans. Mu def fa 3 ans, nekk ci meilleur élèves yi.
Ndeysaan.
Franchement, ñu jël ma stage. Parce que centre boobu ku fa mës a génnee dañ lay jël stage. Moo franchement association des protestants.
Ndeysaan.
Foofu moom macha Allah dañuy taxawu jigéen ñi ak ñëpp bu baax. Jàngal ñu togg, jàngal ñu yëpp. Ñu pare, may def monitrice foofu, li ñuy fay bariwul. Ah, léegi ba ñu paree nag.
Bëgg am jom rek.
Am jom di jàppale sama yaay. Nekk ci mu nekk moom it yaay ju baax gu bëggoon doomam yi.
Ndeysaan.
Macha Allah, yal na ko Yàlla xare Macha Allah.
Amiin, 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 amiin.
Ko yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, Njaay sippeek ndeene baas ma ca bar ñi géej.
Ndeysaan.
Macha Allah, di kontaan ci moom nu mu ñu yaree. Nu mu ñu yaree Xadi, sama yaay yar nañu yar goo xam ne ñun dañu ragal.
Ndeysaan.
Surtout man.
Man ba léegi dama ragal ci sama àddina. Musuma.
Boo ragalee rek mucc de, waaye boo wooyee bët.
Musuma ñeme ba léegi. Am naa fit, dinaa tilli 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 tilli, mais Xadi, tey boo ma newoon kaa ñu dem nga fanaan sama kër, wallahi azim, du ma mën a tëdd ci lal bi.
Doo nelaw, ndeysaan. Et don't cry, comme ni ñu koy waxee, don't cry. Waaw, mi ngi noonu. Xam naa ndeysaan xel mi moo dem ci yaayam, tax waajur wu nekk, comme ni ñu koy waxee rek, ëllëg yomal xiyaam Yàlla dina la laaj noo sàmmee woon sa jaboot. Te loolu wax dëgg Yàlla adresse bu baax la, tamit wax ju baax la. Tere sa doom, am yoo ko tere, am yoo ko bàyyiloo ba tey jii wax dëgg Yàlla mu dem ba nekk mère nii ba tey ne dafa ragal. Kooku nga xam ne waajur moo ko mën a def ci doomam. Donc comme li may waxaat rek, ñu ñaaxaat waajur yi, ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax ci njaboot gi. Mooy bul jooy nag, bul yàq émission bi. Man xam nga danga maa liñ naan paak bu ko kenn jiitu ci mbaram, danga maa jiitu sama mbar, ndax mi ngi nii sa photo yaay laal bu ko indil ci écran bi, laaj la léegi ne la kii mooy kan. Ah, léegi yow jiitu nga ma sama mbar. Léegi amatul, amul problème. Léegi dama lay indil beneen photo, laaj la après kii kan la. Photo mère bi sol lu weex li, kaala woolu bleu li, kii kan la moom it?
Yow daal danga ma bëgg a yëngal rek.
Non, dañ koy enchaîner rek. Jooy kay dañ koy enchaîner rek benn yoon.
Kii mbay ma caaka Fatim Ngoone.
Ndeysaan.
Kii lañ ma tuddee.
Sa turandoo la.
Kii mooy Ayda Mbay.
Ndeysaan.
Di sama ñaareelu papa.
Ndeysaan.
Bëggoon ma, may premier turandoom.
Oh.
Bëgg ma ci xolam. Moom daal ay doomam ba léegi mënuñu lu ñu wax yaay lañ may wax, yaay.
Ndeysaan.
Yaay.
C'est l'émotion, comme on dit. Don't cry, bul jooy.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mbay ma caaka.
Amiin waay.
Bëgg na ma.
Ndeysaan.
Ay doomam jox nañ ma cër. Macha Allah, di nuyu sama doomu baay yëpp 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 yëpp. Ni ngeen ma bëggee noonu laa leen bëggee. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ñu may gën di gunge. Macha Allah, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax a baax. Xadi, fi nga ma dugal yëpp daf ma.
C'est l'émotion. Alors léegi nañ génn foofu, nañ génn foofu, ñu ñëw ci bagage yu baax yi kon. Mais yii nag moom, yii est-ce que tamit ci la bokkoon?
Ah.
Yii tamit yaa koy defar?
Lii maa koy defar, lii moo
Bii moo tudd naka yii? Yi nu tudd?
Yii de Benben la ko, sous région bi Benben lañ koy wax.
Benben.
Waaw.
Mooy turu Aïda Bin Bin bi quoi.
Mooy turu Aïda Bin Bin bi.
Benben. D'accord, mooy yu sew yi nii.
Yu sew yi.
D'accord.
Voilà, yu sew yi daal
Yii pour xale la wala pour mag wala?
Yii daal xale mun na ko takk. Pas mag noonu noonu, à partir de 20 ans. Yooyu mun nañ ko takk ba 25 ba 30. Ñi amul jëkkër, yii la ñuy takk, yu sew yi.
Ah, kon yii dafa am ñu am jëkkër ak ñu amul jëkkër?
Waaw.
Ah, lu tax?
Boo amee jëkkër, da nga war a sol bu am bruit.
Yaa ngi indi problème, yaa ngi démarré, problème yaa ngi démarré.
Lii pour xale yi la, les enfants, les petites disquettes, ñiy liggéey, ñi nga xam ne ndigg dañ koy dog.
Ah, yow tam waaw gaa.
Boo solee jean teg ci sa haut, normalement da nga war boo amee sa bagage sa am lu wadd ci yow, boo ko foree ñu xam ne jigéen nga.
Dégguma la de, expliquer, soit plus clair.
Dama ne.
Waaw.
Booy liggéey sa bureau wala sa kër sax, foo mënti doon, war nga boo waddalee dara di ko for wala nga yóotu dara sa bureau. Góor góor la, jigéen jigéen la. Ku góor ki dafa war a am réflexe def nii.
Ah.
Parce que jigéen Yàlla moo ko tagg ci loolu. Bébé bu juddoo, lu ñuy njëkk a wax, takkal ko fer ndiggam dog, takkal ko caq baatam génn. Pour lan la?
Ok, day génne forme quoi.
Di génne forme.
D'accord.
Ñu bari nag xamuñu loolu. Pour ñoom bin bin, je vais pas porter ça. Am na ñoo xam ne da ngay wax ba dee ñu la je porte pas ça.
Ndax xanaa li ma ko doon takk kon moo tax ma mel ni góor nii.
Ah, dégg may rey.
Non, dama lay laaj rek, kon pour loolu la woon.
Xadi ngay jonga ma.
Tam lan moo tax takkal luñ ma woon lii yow?
Takkal nañ la ko de, da nga ko teel a tekki sànni ko fee rek.
Itam yow yaa koy defar di ko jaay?
Yëpp maa koy defar.
Macha Allah.
Maa ngi ci.
Yooyu mooy ci création bi la ba tey.
Ci création bi ba tey.
Bien sûr.
Ndax dama daan ràbb. Benn journée mun naa ci ràbb ñaari robe, mais gi plus maintenant parce que.
Robe yu gàtt yi ñu daan demee plage.
Yu gàtt yi ñuy demee plage, yu gàtt yi ñuy tëddee nelaw moo tax.
Nuisette.
Nuisette moo tax man ñu sama kii carte visite Aïda Bin Bin lingerie fine lañ ci bind, fay à la main. Man sama lingerie yëpp loxo la. Am na gouvernement bi ñu bari dama leen daan jaay sër. Parce que man sama sër ci kaw duma ci def Duma ci def satin, soie laa daan def.
Ah, yow tamit war ngaa mën a jël soie, ñu ne noonu nga wàcce ca fil de pêche.
Soie laa koy def, wàcc ci sama fil de pêche bu toog ci cat yi, ma def ci pétale.
Ba tey da ngay tooñ.
Nga daal di takk say bagage, sol say yëf. Su ma la waxee ne la léegi da ngay wut dàll compensé boole kook moom, ndax fil de pêche la, boo wutee bu pointe da koy lonk te da lay sonal.
Waaw, defal ndànk, nañu waxtaan, ñu déggante bu baax. Non, dañuy waxtaan. Fil de pêche.
Waaw.
Lu ci ay dàll pointé bu pointé ay ñoom
Non, compensé. Fekkee ne da nga gàtt.
Lu ci yoonam?
Moo lay may punch.
Pour booy défilé la?
Non.
Pour lan la?
Ah, défilé néeg am na, du tout le temps ngay dem boîte de nuit.
Défilé nekk.
Défilé néeg am na, défilé salle am na, défilé waañ am na.
Da ngay invité ay nit ñu toog?
Non, borom kër ga moom défilé yëpp.
Ah, pour nga défilé ko?
Waaw, pour moom la.
Xale yu jigéen yi, dégg leen boobu, défilé néeg ak waañ ak salle.
Lépp am na.
Ah, musuma xam boobu.
Yépp am na, da ngay jënd sa 7 jours de la semaine say bagage.
Codou Ndiaye, xanaa boobu war nga koo xam, 7 jours de la semaine.
7 jours de la semaine.
7 jours bi nga war a sol.
Du lundi au dimanche am na tenue, am na tenue salle, am na tenue néeg, am na tenue waañ bi, ak tenue boo xam ne sax bu fëggee nga xam ne moom la, nga xool ci œillère bi muy moom boo ubbee.
Attends, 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 mais jeeg ji ma gis ñuy sëy te ñuy woddoo sëru wax ak tiset guddi ba, xanaa ñoom duñu xëpp ndox wala duñu sang wala ñoom bokkuñu ci?
Dinañ xëppoo. Dinañ xëppoo, dañoo xamul. Ñun dañ fi ne pour jàngal leen ci ñi nangu, ci ñi nangu. Xanaa xamoo sëru vax dañ koy dagg léegi, boo ko daggee nga ràbb, am na côté yu may ràbb man, nga woddoo ko.
Ci wax bi?
Waaw, def naa ko, def naa ko ci vax, def naa ko ci soie, soie bogolan yi ngay gis nii.
Wax en général jël ko di ko yendoog yooyu lañ ko tàmm def.
Déedéet, danga koy dagg-dagg yu sew, ràbb ko ràbb bu torojo.
Ay ci mbir ci mbir.
Ay ci mbir ci mbir yu baax.
Nga ne danga koy dagg-dagg bu sew.
Dagg bu sew.
Ràbb ko.
Ràbb bu torojo.
Waaw kay, ñaw.
Defar sa yu baax, ràbb soutien wala nga def fii ci kaw.
Vax.
Vax.
Waaw.
Ci suuf nga ràbb ko tuuti.
Rebord yi.
Soit fii nekk soutien bi ci kaw nekk vax, ci suuf yépp nekk crochet bi, nga woddoo sa vax. Déggoo ma de, man ràbb naa sax.
Danga koy sañsee Génne ko wala?
Déedéet, ci kër gi.
Ah, mooy pour défilé bi.
Mooy défilé kër gi.
D'accord, ba tey yaa ngi ci défilé kër gi. Doo génn défilé kër gi.
Ba tey génnuma Génnoo de.
Di nga génn défilé bi de.
Wallahi azim, waa ji du demati.
Ah, Ah, tam loolu tam ah.
Fu mu jëm? Fu mu jëm?
Bu bëggee lu baax de ko ci wala xale dañoo tax
Aawo yi bu ñu bëggee, aawo yi bu ñu bañee seen jëkkër yi dem ci ruq yi, nañu bàyyi. Dama sonn léegi, damaa yor xale yi.
Paresseux.
Paresseux, paresseuse.
Paresseuse du moins, voilà, xale yu jigéen ñi.
Paresseuse du moins. Voilà.
On parle des filles là.
On parle des filles.
Ah.
Voilà, donc il faut pas être paresseuse. Waaye nag am gis naa aawo boo xam ne macha Allah.
Du tàyyi, du damm.
Ñu koy wax yaay tàkko caam.
Dégg nga loolu.
Eh, kooku aawo la goo xam ne.
Ah, du la may dara.
Li ma metti, jëkkër ji dafa tortukuli, du gersu.
Ah, bu tax muy yaa tàkko am nga problème, sa jëkkër am na problème, du gestu.
Du gersu, ndax yaay tàkko dafa mun booram.
Déedéet.
Man sam bopp dama jaaxle, dama ko naan léeg-léeg mu ne mu woo ma ne ma coach, ma ne ko naam.
Ah, te yaay coach yaay tàkko.
Waaw.
Yaay tàkko, lu ko dal yaa ko teg.
Dama koy coaché.
Ah, waaw, mi ngi noonu.
Ndax xale bu jar a coaché la, ndax saa yi ma ko coaché am téléphone bu bees.
Yaa ngi noonu. Ah ah.
Yaay tàkko Thiam, saa yi ma ko coaché am téléphone bu bees.
Dégg nga loolu.
Docteur Thiam, maa ngi lay nuyu de passage, sama doomu ndey, sama xarit.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu de passage. Macha Allah daal, donc ñun jigéen ñi, loolu yëpp dañ ko war a def.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma la wax ni défilé yooyu, c'est ci biir kër. Wut sa jeu de lumière, def sa jeu de lumière sa kër, nga daal di discothèque, ku discothèque nga discothèque.
Waaw.
Léegi am na ventilo yoo xam ne dafa ànd ak clé.
Waaw, bu la neexee sa soppi sa néeg maanaam.
Soppi.
Boîte de nuit. Su ma la bëggee, su ma la déggee, loolu nga bëgg a wax.
Boîte de nuit yaa ngi ci biir kër yi.
Doo namm soirée doo.
Déedéet, man de dematuma waali.
Ay.
Dematuma de, maa ngi sama biir kër, mag laa léegi.
Da ngaa soppi sa néeg ba.
Waaw.
Di enjoy.
Enjoy laa ko def.
Mi ngi noonu. Kon nag xale yu jigéen ñi, soppi leen seen chambre à coucher yi boîte de nuit. Animation bi, naka nga ci duggee woon? Animatrice nga woon aussi.
Waaw. Animation bi, xam nga dama saf xorom. Su ma toog tour de famille sax, bu ma demulee, su ma nee tëll, ñëpp dañuy yuuxu.
Ndeysaan.
May def samay fecc yu bees yooyu, di fecc feccu James Brown, di wax giloppa gilaw la, di fecc di dem, nit ñi di yuuxu di tàccu.
Ndeysaan.
Donc ma tàmm ko. Léegi fu foire amati, maa ngi nuyu Linguère ak Jaaga, waa Lindia Business.
Ndeysaan.
Fu foire am, dañ may woo ma yor micro bi ak sama français yi ma yor.
Gérer leen animation bi quoi.
Français yu drôle yoo xam, français yu drôle yoo xam ne table bu ne dinaa fa taxaw.
Mbaa du français Maam Ndaak.
Laay daa dóoral leen français yu baax, ñu kontaan, seen affaire baax, ñu jaay pare jox ma cadeau yu dul jeex.
Ndeysaan, macha Allah.
Donc kuy defati défilé de mode, comme astafurla, kuy defati animation, exposition, des trucs comme ça, Aram Seck, femme leader, maa ngi koy nuyu de passage moom tamit, jox ma micro ma nekk ci yëf yi, macha Allah. Dama dem ba nga xam ne nit ñi dañu ma xam ci animation yi.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais dama ragal.
Ma nga ragal.
Bañu ma ko def.
Loo ragal, loo ragal aussi.
Voilà, yaa ma gën a xam mbirum animation. Dama ragal, dama commencé woon tuuti, xaw fi feebaroon tuuti, daal di arrêté, ragal.
Ah mais dara, c'est le destin et puis loolu Yàlla la.
Waaw.
Mais Lu tooy ak lu wow ñooy ànd.
dama ragal. Ragal googu ragal Googu Njaay si Piyon defoon ci man ba léegi, sama yaay nee na qui veut vivre heureux, il faut se cacher.
Lu tooy ak lu wow ñooy ànd.
Loolu moo ne ci man ba tey. Mais macha Allah, macha Allah. Man daal Xadi, dama bëgg a delloowaat buum ca mboy mboy ga.
Maanaam?
Dama bëggaat duggaat ci bagage yi.
Ah kon da nga ci génnoon.
Dama ci
Bagage seen yii wala rab bi wala ci art bi wala animation bi wala lan?
rab bi maa ngi ci Animation bi.
Nekkaat ci télé ak réseaux sociaux.
Loolu laa bëgg.
Ah mais yaa ngi ci biir, commencé nga tey.
Yaa wax li ci mbay.
Waaw, commencé nga tey, yaa ngi ci biir. Déjà yaa ngi ci àddunaa ngi jàkkaarloog yow di la seetaan kay, donc yaa ngi ci biir.
Kontaan naa. Kontaan naa, kontaan naa.
Macha Allah, yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw, kontaan naa, di gërëm sama kii yëpp nag, cliente yi.
Waaw, surtout ah.
Waaw, waa D'ici Diva, maa ngi leen di nuyu bu baax. Marlus Sissoko, maa ngi lay nuyu. Mouvement reçu, nuyu naa leen yéen ñëpp, macha Allah. Ah, di nuyu waa Suède, Adam Senghor.
Waaw, mouvement reçu, suñu coordonnatrice Marie-Louise.
Marie-Louise.
Sissoko moom tamit.
Sama xarit, sama doomu ndey.
Defe naa ne Anniversaire am sax moom tamit suba la, ñu ngi koy
Incha Allah, ñu ngi koy souhaité happy birthday to you. Xale bu ku ma bëgg, ku xam sama valeur. Day jékki-jékki du dugg di si Diva ne leen yéen ñëpp cotiser leen, ku nekk di naka la xam 10 dollars. Yónnee Aïda Bin bi.
Ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn, macha Allah. Sama cliente yi dañu bari ba nga xam ne macha Allah, macha Allah, laf cat ba boo limee ñii bàyyi ñii, waa Angleterre yi, ah, Aminata, nu mu tuddati sax, anti ami.
Anti ami.
Anti ami, ami, ñu ngi lay nuyu bu baax, I miss you.
I miss you, anti ami. Waaw, ñu ngi koy nuyu ak kooku nga xamante ne moom mooy Binta Diatta, moom tamit borom États-Unis.
Mu ngi noonu, Borom États-Unis.
Yuma ay Saba.
Mu ngi noonu, ñoom Yuma.
Léegi xam naa ne affaire animatrice lañ fi nar a def maag yow, nekk di dédicacé mel ni ku nekk ci rajo. Léegi nañ bàyyi affaire dédicace yi.
Dédicace Waaw.
Ñooñu rek lañ bëggoon a may dédicace. Mais bëggoon naa xam, parce que yi en général du ñëw moom kese.
Déedéet.
Am na yu muy àndal, parce que dégg naa aussi que ne da nga yoroon, bi ma defee investigation ci yow, yoroon nga benn sac tam ba tudd sac dox daje. Ay daana sac bi.
Sac bi mi ngi kër ga, indaale wu ma ko.
Bagage ya ca ne, ana ñu andi woo ci benn?
Sac bi.
Ay da lii rek nga fi indi tey.
Am na ay savon.
Waa kay.
Am na ay savon.
Yooyu savon yi laa bëgg a xam, yow yaa koy defar wala dafa am foo koy jënd ñëw jaay ko nit ñi?
Non, savon bi dama nekk en link ak sama benn xaritu marocaine bu tudd Xanaan. Madame Diop. Mooy defar savon à base de chocolat.
Moo koy defar Moom ci boppam?
Moom si boppam dafa am kii këram, nu mu tudd, laboratoire. Savon bi, c'est à base de chocolat. Chocolat ñëpp xam ne
Parce que damay dégg ñu naan savon Aïda yi, savon Aïda yi.
Savon bi da nga koy sangoo, wax bu yegg.
Dafa ko moom.
Waaw, sa yaram saf chocolat.
D'accord.
Voilà.
Tata Diop, dégg nga, savon bi da nga koy sangoo, sa yaram saf chocolat.
Mu ngoog.
Moom madame Dem.
Monsieur kontaan nga kontaan.
Waaw.
Am na savon à base de jasmin. Jasmin, waaw. Am na savon à base de huile de rose.
Huile de rose.
À base de rose. Huile de day dindi vieillissement. Rides yëpp lay dindi. Am na huile de rose. Huile de rose bi nag, ah man de sama bos bi may diwoo man, ñëpp xam nañ ne man passé naa 50 ans di dem.
Ah.
Màggetuma de, macha Allah.
Ñoo maase ko.
Ana bant, xaaral ma fëgg sama bopp, sama kanam. Donc Nga def ci sa sept clous de girofle. Di ko diwoo.
Maanaam xorom polle.
Xorom polle, sept clous de girofle. Di ko diwoo, bàyyi ko ci 24 heures door ko laal. Chaque jour nga koy diwoo. Essayé ko bis ni ki tey.
Kan moo koy essayé? Man célibataire.
Yow.
Man célibataire.
Léegi ñu dégg
Non, bàyyi Aïda, xam nga la bu ma tooñ, xam nga la Aïda, léegi xam nga lu ma bëgg.
Léegi ñu gis bàgg de.
Léegi xam nga lu ma bëgg nga wax léegi sa dernier mot, Aïda, nga tàggoo ñu tëj. Loolu laa bëgg.
Man daal maa ngi Maa ngi koy commencé diwoo.
Bu fekkee noonu la demee kon. Daf ma koy jaral.
Maa ngi koy diwoo te maa ngi am ay résultats ndax maa ngi ñu ngi may woo di ma wax Aïda.
Aïda, macha Allah.
Bientôt.
Ndeysaan.
Waaw, alhamdulilah. Sant Yàlla. Donc ak yeneen. Ak yoo xam ne sa kanam bi benn appareil la bu ñuy bës. Sa kanam gi bu sonnee da nga koy bës muy vibrer. Nga ciy maase sa kanam. Di ko ci maase, di ko ci maase ba sa kanam dal.
Ndeysaan.
Nga gis surtout yow mi nga xam ne tout le temps yaa ngi ci caméra yi.
Tournage bi Modou Xaar sonal na ma.
Tournage bi moo metti.
Waaw kay.
Poudre yeeg
Modou Xaar yaay jënd saabu bi. Waaw.
Dindi ba mu set. Jël sa lool diw sa huile boobu ma indi noonu, huile bi ma lay wax. Di ko ci maase. Am na yeneen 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 yeneen.
Yeneen ak yeneen yeneen yëpp ci création Aïda la.
yoo xam ne Voilà, yeneen yoo xam ne yu baree ngi fii. Ànd yaa ngi fii. Sër yaa ngi fii. Dàll yaa ngi fii.
Non, loolu Prochaine fois beneen émission.
Incha Allah, incha Allah, lépp ngi fii, lépp ngi fii.
Parce que ñun loolu rek la ñu soxla, art bi bañ nañ ko ba émission bi noonu lañ ko tuddee, art bi. Donc lépp loo xamante ni c'est de l'art nga koy defar, surtout à la main. Loolu la ñuy soxla, moom la ñu indi ci beneen domaine rek. Art bi moom dafa yaatu ndax mun nañ dem tey jëli koo xamante ni guitariste la, musicien, il fait de l'art, ñu woo ko, woo keneen ak keneen. Donc Aïda bi, mën nga wax sa dernier mot, tàgguwaale sénégalais yi, ñu tëj émission bi.
Ah, di wax Khady, kontaan naa trop ci invitation bi.
Maa la gën a
Ndax man dama la bëggal sama bopp, soppal la sama bopp.
Fi la ëppee.
Man nit boo ñuulee ñuulaay kaaba gi rek, nee naa leen bu ma doon góor Sénégal bi, góor jigéen ñu ñuul ñi rek laay takk. Bu leen ma mere nag ñu xees ñi.
Ndeysaan.
Macha Allah, sama faiblesse la.
Classe Ami Ndiaye.
Waaw, sama faiblesse la, man dama bëgg jigéen ju ñuul. Ah, di gërëm ñëpp. Di nuyu ñëpp. Di gërëm sama cliente yi. Di gërëm sama grand frère Gallo Seck. Di gërëm samay jarbaat. Safi Rokhaya. Sama doom yi Mouhamadou Talla, Seydou Ndiaye.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Di leen tàggu. Di leen wax ba beneen.
Non, da ngay ñëwaat.
Incha Allah, beneen yoon a dàq.
Yow da ngay ñëwaat.
Aar bi moom nañ ko pare. bu baax a baax.
Waaw kay, émission bu baax, ah.
Émission bi nañ ko pare, bii def ñu bett. Macha Allah, kontaan naa.
Ñu ngi noonu.
Kon nag macha Allah, alhamdulilah, allahuma salli ala sayyidina muhammadi wa salim.
Waaw, xanaa am rek kontaan bu baax a baax. Dalal la laloon fi ki nga xamante ne moom mooy Aïda Bin Bin, tubaab bi naan ko Aïda Bamba. Donc maa ngi lay ñaanal bu baax a baax, man tamit kontaan naa ci yow. Ci jàkkaarloo yow, toog waxtaan ak yow, waxtaan bi am na solo.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a Maa la gën a kontaan.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon def défilé, defe naa ni yee nga leen. Parents yi nga xam ne ñoo war a seen doom.
Yee naa leen, parents yi nañu bàyyi xale yi liggéey, nañu bàyyi xale yi.
Ak yeneen ak yeneen affaire aar yi nga fi indi ak affaire xale yu jigéen yi nga xam ne wax dëgg Yàlla da nga leen dolli xel ak xalaat pour seen néegu sëy. Parce que ñu bëri duñu am complexe di waxtaan ak yenn yi seen doom yi.
Dëgg la.
Jël leen seen doom yi, surtout jigéen ñi laay ñoo tax may wax, nga taf leen seen dënn yi, wax leen, xamal leen, dégg ngeen, xamal leen, waxat waxtaan ak ñoom quoi. Voilà, mi ngi noonu. Donc mu nekkoon émission art bi ba tey rek ak Soxna Khady Diop, doon leen ko présenté, àndoon ci ak ki nga xamante moom mooy Aïda Bimbi, ñu ngi koy woowee ci Sénégal, extérieur ñu koy woowee Aïda Bin Bin. Kontaan naa bu baax a baax, di nuyuwaat ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk fii ci Feeling Dakar International, di nuyu ki nga xamante moom mooy monsieur ak madame Diop, di leen encouragé waat bu baax a baax si liggéey bu rafet bi ñuy def. Vraiment di nuyu ki nga xam ne nag moom a sañse sañse bu yanj bi, waaw, muy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh di Cheikh Mohamed Fadel Maamin Talib Xayaar, taalibe Cheikh na la grande voyante bi nekk fii ci cité Aliou Sow, moo ma def ni sama seex sama ndróowaale.
Dégg
Di la ñaanal ak yow tam Yàlla na sa jàmm yàgg, yow ak monsieur Diop ak sama doom yi ñoom Mboose Ndey Soxna Astu, sama goro boobu. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di nuyu toute la famille Diop tamit bi nekk depuis PA yi di ma bàyyi xel. Kontaan naa ci yéen, la prochaine.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.